مدادي وشكري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب في أهل بفلي مدادي وشكري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب في أهل بفلي.
Auzu billahi bismillah inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu si waat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne moom lañ doon amal ci daara ji di Haqiqa TV, te dañ ko jëmale ci wàllum tawxiid, di fànn boo xam ne jamono jii nii, jamono junee soxla na ko, ñu di ko yeesal, di ko nafar, di ko gën a wéral, waaye jamono ti rawatina ci di tolloog rek soññe gi nga xam ne moom la ci kilifa gi soññe ci mboolem jullit ak mboolem taalibe Cheikh Mamadou Muntaxa, ci ñu taqoo ak wéetal Yàlla, sax ci dàkk. Loolu kenn ku ne dégg na ko ci moom, te yàgg nañ ko cee dégg itam, rawatina jamono ji.
Loolu moo di nanu góorgóorlu.
Xam ne lu am Yàlla.
Te sax ci wéetal Yàlla.
Wéetal Yàlla nag di lu yaatu, nga xam ne jàngoon nañ ci ay bind yu yaatu laata ñu yegg si fii. Ni ki loolu mu wax ci wéetal Am nañ ci aw bind ak yu xeet ak yooyu.
Yàlla mooy def, mooy dindi.
Ñu nekkoon suñu bind wi weesu ci li ñu wax kawsara, muy alxawdu, ak niñ ko war a gëmee, bu sëriñ bi jàngalee. Tey jii ci téere bi Faydul Ghaniyil Mughni, ñu war a dal ci lu ama am solo moom itam, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy ngëm. Dëgg-dëgg ngëm mooy lan, lan mooy daje ngëm doog a am, ak ngëm ndax dina yokku wala ndax dina wàññiku, ak ci lan la yokku ak lan lay wàññiku. Sëriñ bi wax ne: wa wajaba al imaanu annahu ala thalathati al aqsaami inda man ala. Mu ne wa wajaba, war na, al imaanu, gëm, gëm ne annahu, naka moom ngëm Yàlla, ala thalathati al aqsaami, ci ñetti xaaj la lay mate, inda man ala, ca ka nga xam ne kawe na. Waaw, ca ka nga xam ne kawe na. Inda man ala, ci Yàlla suñ borom ma kawe lépp. Inda man ala, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jàngale, leeral li nga xam ne moom la fi Yàlla indi woon, te kawe ku dul moom, ku dul boromam. Ñett yooyu mooy yan? Xawlun, wax, maanaam wala xawlin, nga ataf ko ci, mu nekk atfu bayaan ci salaasatil aqsaam nga xam ne majrur la. Kon wax mooy seede ne Yàlla rek mooy Yàlla ji nga xam ne soxlaalul kenn dara te lépp a ko soxlaal, mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Waaw, seede ne yonent bi ndawul Yàlla la ci mboolem nit ñi. Loolu la laa ilaha illa muhammadun rasulullah di firi. Waaw, ci tënk. Kon wax wa ixlaasun, ak ixlaas sellal lay firi, wala bu la nee nga ne wa ixlaasin, sellal lay firi, waaye lim ci jublu fi mooy dëggal. Waaw, wax te li nga wax nga dëggal ko ci sa xol, fas ko. Wa thalithun amal, ñetteel ba mooy jëf, mooy li nga gëm fas ko, nga jëfe ko. Faman xawaa jamiaha naalal amal. Mu ne faman xawaa, képp koo xam ne làq na, jamiaha, yooyu yëpp, làq mooy am rek, képp ku am ñett yooyu yëpp, naalal amal, dana am la muy mébét. Te ab jullit la muy mébét bokk na ci la ca gën a am solo muy àjjana ak cexe, am ngërëmal suñu borom. Kon daal daa war ci ab jullit mu gëm ne maanaam ngëm ci ñett lay wére. Ñett yooyu mooy nga wax ko, fas ko. Xanaa fas gi sax xanaa moo war a jiitu. Waaw, Maanaam nit ki li muy wax daa war a ne ci xolam. Xol ak xel dañoo jokkaloo. Lu ci bari day rot ci xel mi, bu ci rotee nit ki commencé cee xalaat, xam dugg na. Bu ko bëggee gëm ko, wóolu ko, tabbi na ca xol ba, sax dëgër ca. Bu boobaa fas-fas bi ak dëggal gi am na. Wax ja nag topp ca. Waaw, nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, loolu kenn ku ne war na koo wax donte benn yoon la ci ak dundam, daa war. Bu loolu bu ñaar yooyu amee nag, fas ci xol, wax kese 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 doyut, waaye nga jëfe ko. Waaw, fi mu ne ñett yi bu ci manqué rek am na fu muy dëkkale jullit bi. Waaw, ki nga xam ne day fas ci xol bi di wax te du ko jëfe, kookee dañu naan naafeq la. Ki nga xam ne day jëf di wax te yeggut ca xol ba, dëggalut la muy def, kookee zindiq la. Waaw, waaye ki boole ñett yépp nag, kookee nag mooy aji gëm ji mat sëkk. Kon moo tax fa man xawaa jami'aha naalal amal. Sëriñ bi ne ngëm ndax day dolliku wala day wàññiku? Sëriñ bi ne yazdaadu yanqusu bi zaydil amali wa naqsihi fa zid ma at takamuli bil xawli wa niyati fi xayri sunan tara saadatan tulazimul minan, tulazimul minan. Sëriñ bi ne yazdaadu dana dolliku moom ngëm bi zaydil amali ci dollikoog jëf ju baax. Sa jëf ju baax lu mu gën a dolliku, sa ngëm di gën a yokk. Yanqusu dana wàññiku sax moom ngëm ba tey, wa naqsihi mooy rek ci wàññiku jëf ju baax. Mu ne kon bokk fazid dollil sa jëf yu baax ma ab takamuli ànd ak sàkkoo mottaleku bil xawli ci wax ju baax wa niyati ak di yéene lu baax fi xayri sunan, ca ngën gi sunna ya, ngën gi yoon ya, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu boobaa tara saadatan da nga gis ak texe, tulaazimul minan da nga taqoog ay may. Kon daal ngëm dana dolleeku, dana wàññiku ci ay jëf yu baax. Nit ki lu mu gën a jëf lu baax, ngëmam gën a dolleeku. Lu mu gën a wàññi jëf yu baax, ngëmam gën a wàññiku. Waaw, kon daal sëriñ bi nee na ngay jëf lu baax tey gën a mottale ko ci di wax lu baax, di ko yéene, teg lépp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom rek la sëriñ bi di jàngale. Boobaa da nga texe, da nga am may jeex. Waaw, da nga naan ci kawsara gi ñu doon jàng démb itam, ndax li ji tax naan. Waaw, kon daal mu ngoog di wax ne loolu day yàq, day neenal, day fiy dàq, day weddi wax yi nga xam ne yenn saay di nga dégg ñu koy wax te seen xel rek lañ ko teg. Mooy mbir mi daal xol la, xol la. Waaw, mbir mi daal xol la. Nit mën nay def lii def la, waaye xol baa am solo. Déedéet, sëriñ bi de weddi na loolu. Waaw, man ci ni ma koy faral di leerale, leeral mu gàtt rek la. Mooy loo gis rek la na ca biir mooy feeñ ca kaw. Waaw, mbuus dees ca defum soow ba mu fees muy buuj di buuj di buuj lem, déedéet, wala muy buuj kaani, déedéet, soow lay buuj. Waaw, fa kullu inaa in billazi fihi yarshaxu. Loolu arab yee ko léeboon, ndab lu ne la ca nekk cay seeb. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, loolu sax la xel nangu xanaa, waaye nag yenn saa gars yi dañ koy teg ci xel. Buñ bëggee def lu juunoog sariya ak loo xam ne yëfi caaxaan la, nga bëgg a dox seen diggante ak loola, ñu ne la xol bi am solo. Waaw, loolu nag waxi kese la, amut lay. Kooku lay loo itam du am leen lay. Waaw, kon daal nit ki lam fas bu dëggee ci moom loolu lay wax, wax ja bu wéree ci moom moom lay jëf. Waaw, loolu rekk la. Waaw, te jëf mooy dëggal wax. Moo tax sëriñ bi ne xul waxal, waxal lu baax, te lu baax la ci gën mooy baati seere yooyu nga xam ne mooy dugal ci lislaam, mooy saxal ngëm. Wan wi mu ne na nga yéene lu baax, fas lu baax. Fas lu baax nag la ci gën mooy fas wéetal Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waafiq na nga dëppoo ak lan sunnatal mushaffa'i, yoonu kañu ràmmuloo, mooy rek sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna mooy aw yoon, nam doon dundee, nam doon waxee, Ak nam doon jëfee ca mbir ya ak la ñu doon nettali ci moom ca lañ ca mën a roy. Mu ne alayhi, Yàlla na nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taslimal karimil tunfai, taslimal karimi, salaatu ak salaam yi aji tedd ja, mooy xéewal ak mucc jóge ci Yàlla suñu borom, mooy aji tedd. Mu ne boobaa tunfai des na la jëriñ. Sëriñ bi daal nee na jëriñ doomu aadama du lenn lu dut ba nga yéenee lu baax ci sa xol bii, ngay wax lu baax, di jëf rek lu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ koo wàcc. Waaw. Bu boobaa de des na la jëriñ. Sëriñ bi foofu la nekkoon. Mu ne fii suratil xashari atat kifaaya fil axdi wa tarki li di diraya. Mu ne boo bëggee lu gën a dëgër de, Alxuraan la mu wax mooy wax ja, waaw, ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mënta ñàkk. Mu ne atat ñëw na kifaaya lu doy sëkk fii surati sharxi, ca suratu shar, fii suratul xashri boobu, ca suratul xashr, istiqaaq jee may kii, waaw, ci suratul xashr, waaw, ñëw na ca lu mat sëkk fil axdi, ci jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo mën looy jël nga jële ko ci moom, wa tarki, looy bàyyi nga bàyyi la mu tere, waaw, li di diraaya, ci képp kuy aji xam. Kon daal looy jëfee na doon loo xam ne da nga ko dégg ci waroom xam-xam yu wér yi, ku demee ni sëriñ bi mu ne yonent bi daana doxe nii, wala daana wala tere woon na lii, waaw, digle woon na lii wala tere woon na lii. Nga jàng ko ci Alxuraan, yonent bi digle tere, nga bàyyi la mu tere, jëfe la mu digle. Nga jàng ko ci xadis, téere xadis yi bari na, la ci yonent ba digle nga jëfe ko, la mu tere nga bàyyi ko. Loolu mooy fil axdi wa tarki. Mu ngi cay junju aaya ba suñ borom di wax ne wa ma ateekum rasulu fa xuzuhu wa ma naheekum anhu fantahu. Lu leen yonent bi indil na ngeen ko jëfee, na ngeen ko jël jëfe ko, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi te dakkal ko. Kon loolu la sëriñ bi di junj foofu. Kon daal ngëm ci ñett lay wéree, mooy nga fas ci sa xol dëggal ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, naka noonu nga wax ko ci sa làmmiñ mu biir ba ñu xam ne yow mi ab jullit nga. Ñetteel ba mooy nga di ko jëfe nag. Jëfe ga moom la sëriñ bi doon leeralal noonu léegi, mooy di wax ginnaaw ba nga yéenee, naka noonu di jëf loo xam ne ni day méngoog yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akum jàngaleem. Waaw, boo ko defee daal ci boole ñett yooyu, jël li yonent bi indi, bàyyi lim tere, bu boobaa aji gëm dëgg a ngi noonu. Waaw, la cay dolleeku nag nga xam ne ngëm day yokku day wàññi. La ko yokk mooy jëf ju baax ji, bu yokkoo ngëm gi yokku gën a accéléré wu, waaye jëf ju ñaaw ji bu fi nekkee, jëf ju baax ja wàññeeku, ngëm a ngay wàññeeku di dem. Waaw, nit ki nag mën na jëf lu bon di bàyyi lu baax, sàggante ba ngëmam jeex tàkk. Waaw, moo tax am na yoo xam ne boo ko jëfee tey ji sa ngëm day tàggu fi yow. Bu ko defee Yàlla nañu Yàlla musal ci rekkiku ngëm, te gën di dolli suñu ngëm, gën ñoo may ngëm gu wér sëkk, gu wér mat sëkk, saxal ñu te itam comme ni ko sëriñ bi.